Ba tey tonton Medoune, fi nga xamante ne mooy biir Grand Théâtre ak woote bu rëy bi nga xamante ne kooku di Cheikh Sadbou Samb wax xëyatu, macha Allah, moo ko woote, doomu Mbuur géej gi, tubaarikàlla, doomu Alaaji Mbay Njaay Samb ma ñu jooy te noppeeguñu. Ma gis fi nag sama njëkke, sama chéri, sama jëkkër.
Waaw, Modou nee kuñ ko takkal bëgg ko, dañ ko sarax, yow la bëgg. Waaw, wax nga dëgg Jami, maa ngi kontaan am mbégte nga dékk ma micro ànd ak sa borom kër mu Medoune Diouf. Tubaarkala, xam moom lu mu fësul rek baaxul. Sadbou Samb nag, boo ko tuddee da nga naan Mbay Njaay Sambay baayam, mu bokk Mamadou ndey ak baay, waaye Sadbou ak baayam ak sama baay la woon, wëlëree sama baay la woon, Alaaji Jim Njaay ak Mbay Njaay Samb la woon. Kon Sadbou su ma ko wuysee war naa ñëw ci guddi gi.
Ni nga def nii nii.
Man daa xew laa jóge, gën sama saag wax sa ki wax sa ki nekk ak benn micro bi may waxee mi ngi nii, ma làq ci ginnaaw ni saat bi guddi guddi saat bu rek. Tubarkala, yonent bee ko yor, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu mu woy baaxul, lu mu woyul baaxul.
Muy xale bu am talent ba pare wóolu fi mu jëm.
Am talent, am jom, am personnalité, am kilifa, am kersa, xam boppam, xam li muy def. Tubarkal, doo dégg saat bu ki dara ñàkk fayda. Mu fexe nag ba am ñaani waajur bu góor ak bu jigéen. Mbay Njaay Samb baayam da koo ñaanal ba dem, yaayam ñaanal ko, mi ngi fi tëngee tëdd toog jàpp njàmburam, demul fenn. Yaay Sadbou doxul ba yàqu, waxul ba yàqu, ci mag ñu baax ñu am personnalité daal ci la bokk. Mi ngi fi tëngee toog. Man ajot nday ñaalam sa point com rek laa def bala leen xew jigéen ñi ma din.
Damaa nam sa ragaju.
Ah, maa ngi ni lamsal.com ah.
Ku yegg si noonu nga ne kii gala yaay booy.
Ah, Ndella Tall nag, préfet bu ñaaw bu jógee ba Ndar nag, déplacement ñëw rien que nag pour nag Sadbou Samb. Ndella, Ndella wuyul, Ndella wuyul, wuyul Ndella. Waaw, non, sama sang la.
Sa sang la.
Waaw, mbaari.
Loo mën a wax sa sang?
Xanaa mbaari gang ma gam fayama sini caam yi ko daara sini caam borom ñetti amar yi fa tubaar fa kàllaka. Préfet bu ñaawul baa ngi nii, yaayu baaraa ngi nag, ami jor ak Maria déplacé wu nag ba Ndar ngir Sadbou Samb rek, def délégation laaw la cat mi ngi nii. Ànd nag madame Kassé Bintu, mama Aïssa Fall borom pare ngi nii.
Tonton Medoune nañu leen filmé.
Ah, tonton Medoune.
Préfet bi ci Ndar.
Ça va Jami, tey ko doon wër préfet doo ko gis fii tey. Tey dañ maa changé. Waa ñëw sama kër xarit bi, ànd ak moom mu gunge ma si bis bi, maman Aïcha ak gorom bi nii, sama cousine bi aussi topp si ak binet madame Kassé ak suñu xarit bu ñaaw jaari. Ñu ñëw tey wuy si Sadbou ndax li ma defal dafa rëy. Jël bis bi jox ma si cër, def ma si marraine, aw ma fayam. Dama ne woon sax damay yónnee, mais damay naa dem ndax teraanga kii ak yëg gi. Waa kontaan nañ trop. Maa ngi ànd ak Virginie Gueye, ànd ak yaa Aïssa Fall, ànd ak mère Ndié mu jóge ba Paris, Sadbou rek moo ko ñor, ànd ak jaari. Ah waa ñii laa àndal.
Maa leen di fekk si biir léegi ñu gën a guddi Sadbou Samb bi, tubaarikàlla, macha Allah. Ma gis si nag sama mag Sidaat boobo, mbokkum ndeyam Amet Ngom, borom Sweden, borom Allemagne. Ah, tubaarikàlla, di sama góor ñu yàgg loolu, ñoom it seen yaay lañ marraine tey bis bi, kon affaire dina ala dawme.
Ah, Jami Gueye, tey moom yaakaar naa ne xol dafa sedd. Ah, li ko waral rek mooy li ñu naan baax alal Yàlla la, waaye xarit bala koy jox. Sadbou dafa def lu rëy, jël sunu yaay pare ne ko guddi gi, ma ànd ak samay frère. Ah, ñu ñëw ci guddi gi nag, parce que nee nañ ku la yëg rek la sonal, te bëgg goo gis yëg moo koy fay. Donc comme guddi Seydina Mohamed la, te sunu yaay dafa bëgg nabi, macha Allah. Donc kon lii dafa neex. Jami, nga baax lool nag, ànd ak sa borom kër. Ah, xam nga ne lii kenn mës a gis lii. Waa tey daal xol neex na daal. Waaw, maa la wax loolu.
Dégg nga loolu. Mbir mu baax. Sweden.
Waaw, Jami Gueye mu baax mi. Maa lay siyaar di la nuyu, lu yàgg dëgg la. Yow maa ngi yow danoo yàgg, macha Allah, ngay nit ku baax nag. Macha Allah, yow dañ lay ñaan rek sunu borom bàyyi la ak sa borom kër bu baax bi. Yow da ngaa baax, yiw, ngay sama jigéen ñu yàgg torop nag. Fu ma mës a ne nga fekk fa di déplacé wu di ma fekk Kaolack. Kon yàlla na Yàlla doole sa jàmm.
Tey ñu tuddee sa yaay.
Waaw, tey nag xam nga liñ naan danoo laal laalaake. Ndax nag sunu yaay, liñ naan waajur bu baax soo ko amee dafa doy sant Yàlla. Ñu daal di koy tuddee bis bi nag, aji bàjjin Sekk Sekk farak njaag yirim ma ca ndeer, muy sunu yaay di yaay Sidaat bon di sama yaay baax lool nag, moo tax ma jógee Sweden ñëw. Nii la yëfi demee. Waaw, lii rek sunu yaay rek moo ñu ñor nag.
Gis naa ne tonton Medoune, délégation bi tubaarikàlla wéetu, ndax nee na seen yaay leen ñor. Dama fay seen jërëmi ci mbéy saa xëy mi ci làmbaay. Njarka jëre njarka mu ajaratu ne nu mbaan sekk jërëmi ci mbéy. Lu yàgg dëgg la, papa njarka waay.
Sama doom jaa ngi ànd ak sama goro bi, kontaanati naa. Kontaanati naa, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla barkeel.
Ci barke yonent bi alayhi salaam, borom guddi gi.
Nga wuy si tey Sadbou sarak sa jarbaat.
Waaw, Sadbou dañoo am lien yu bari, ñoo bokk Ngumba Ngeewul ak Nguraan gi ma dëkk. Ma wuy si ko parce que Yàlla dafa dogal mat na 5 ans yoo xam ni groupe am boobu tudd Les Amis de Sadbou, bëgg gu ma bëgg ak cër bu ma jox tax mu boole ma ci. Ma bokk ci groupe bi, def na ay at yu bari. May nuyu waa groupe bi yëpp, Les Amis de Sadbou, mais aussi di nuyu magam bi nga xam ne maa ngi moom ñoo nekk Suisse, maam Mori jóge na Suisse ñëw ci xew mi, ñëw ci guddi gi. Et puis ak tamit Serif Alwali Maana Ndiaye, sama nijaay la, sama ñoo bokk cosaan. Bi ma nekkee xale bu ndaw di jàng dox laa doon gis muy ñëw ci sama yaay, ma màggaale noonu di dem Ngumba guddeeg bëccëg, suba ngoon. Bërki biig rek maa ngi këram Chérif. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér ci barke Cheikh Mahfou. Ñëwaay ñëw bi yëpp, loolu yëpp la, c'est normal, day ala daw.
Am na solo, tonton Medoune. Waaye gis nga Ameth Ngom lam couplé, tonton Medoune lim ànd ak ay xaritam ñi ngi noonu def sa jabar ak jabaru Pa Matar, jabaru Matar. Jumelles yi, na ngeen def?
Ñu ngi fii.
Li ngeen sañse mbaa xeeboo leen ko?
Non, Jamil, ça va.
Ça va. Yaay jabaru Ameth Ngom?
Non, Matar.
Jabaru Matar, ki may jabaru Ameth Ngom.
Ah, maa ngi nii.
Sot seeg def si la. Tourné leen ma xool seeni modèle. Tourné leen ma xool li ngeen def. Lu leen fay ah?
Dara fayuñu, ñun rek. Def nii rek jàppale si suñu maman, sama waaw, sama goro, sama yaay. Saat bu tuddee ko tey bësam bii, ñu jóge ba Kaolack dooleel si ko, jàppale si ko. Di yaay ju baax nag, ku bëgg njaboot, uuf ñu ñun ñëpp. Boo ñëwee doo xam kii la jur wala jurul kii. Ay gorom dañoo mel ni ay doomam. Ñëw tey dooleel si ko ci bësam, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Tey fii dina wàcc de jami.
Eh, tey dañoo ñëw rek jàppale suñu maman, suñu goro, suñu yaay, ñëw jàppale ko rek ci bis bi. Dëgg neexul, waaw, macha Allah, merci.
Mi ngi ne maa ngi seen Matar di jumeau wu Ameth Ngom. Moom it gis nga ñoom ñaar day def seen i grand bu tonton Medoune, waaye dañuy xuus ndànk tamit, daa mel ne war a dem dugg si biir xool la ñu am. Matar, jumeau Ameth Ngom, foo nga sant ñaari baat.
Ay jama gi, maa lay bëggee di la ziar. Nam naa loolu waaye sama jigéen.
Mais maa la raw.
Barke Serigne Touba, kenn du yow sama waa ji. Gëj naa la gis. Waaye dëgg neexul.
Mais ni ngeen def?
Waaw, sant ma ko nag. Man sant ma si dara pour l'instant nii.
Tey sama xarit bi.
Ndeysaan.
Génne ci pël yi, indi ko ci géwél.
Dëgg neexul.
Ñun géwél la rek.
Na mbadda.
Sama deret la ne géwél.
Sama seexal Cheikh Yérim Ndumbaan ko falam mbaay bala ko dumaane mbaay alwili maane njaay samaama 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 seexal Cheikh Mouhamadou Jimbira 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 Mori Baay Jimbira Mori Baay moo defar sama baay Cheikh Mbay Njaay Jimbira sëñ bi dundal waaw sëñ bi dundal.
Kooku mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Araba neena, araba neena, wa ajmalu minka lam tara qattu ayni yamnan wa akmalu minka lam talidi nisaa. Sangi ba Madina, sangi ba Madina, mami soxna Umul Fadli Aydara, ku sopp Seydina Muhammad jugal taxaw ca kaw ne maga Rasulullah Mustafa. Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaa. Xuliqta mubarra'an, yow Yonent bi, xuliqta mubarra'an min kulli aybin, ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Way wi, way wi yaa ko moom, yow Yonent bi. Way wi ma koy way neex na ko lool moom Nabi. Waaye bu ngeen sa xollee mu gën koo neex. Way wi ma koy way neex na ko lool moom Yaasin. Waaye bu ngeen sa xollee mu gën koo neex. Ku mënta way Rasulallah, boo sa xollee ci làmmiñ yi mel na ni wayal nga ma Nabi. Bu ngeen sa xollee mu gën koo neex. Sëñ bi gën a dina xadara fi kulli mawqifin ala kulli nabiyyin fi suhuri qad ala xadama fadlan ala man fudila min anbiyaihi kiram wala. Way neex na ko lool moom Nabi. Waaye bu ngeen sa xoolee mu gën koo neex. Kooku moo di maami si Abdurahmaan borom gi leen dëkk Nimzaat, mooy maami si Hayya mi ci xilaafa gi. Kooku mooy maami si Xal Maxfu mi jëloon juróom jënde ko taalibi. Kookoy maami Sirif Alwali Maana Njaay. Way wi ma koy way neex na ko lool moom Nabi. Waaye bu ngeen sa xoolee mu gën koo neex.
Fii ma toog ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Daouda Ndour, borom Diouroup. Maa ngi lay ziare, Cheikh bi.
Waaw, ñoo la koy delloo bu baax.
Sa diggante ak Sadbou nga ñëwal ñu si.
Dégg.
Sa diggante ak Sadbou Samb.
Waa Sadou moom, yonent bi moo ñu boole. Ndax yaram ak ni mu kenalee yonent bi ak ni muy yëkkatee daraja islam, ndax fu mu jàng xel yëpp dellu si Yàlla, xel yëpp dellu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom amul xaj ak seen ci benn taraxa. Ba ñu Yàlla boole ba léegi ci njaga mi nga xam ne moom mooy ànd ak Cheikh Wali Wali ci tuddam la woon. Boobu léegi aussi ci la jàpp coloré bi, fekk mu àndoon ci ak Moussa Kalamula Zikrula. Boobu léegi aussi lu mu xewlee ma ñëw ba sama jàng yi passé, daanaka am na jàng yoo xam ne moom lañ ko dara jaale woon, moo ko waroon jàng, mais dafa ne du ko jàng ngir sama bés. Ci am na koo xam sax newoon na ko ne donte ne ñëw nga sax, donte ne benn waxtu pare naa pour jox la teere Ndakaaru ñu adhéré bu ñu jógoon Mauritanie, mais daf leen ne woon buñ soppi woon suuf si, buñ soppi woon suuf si or ak jamaa sax du tere man bés bee bés Cheikh Daouda du ma ñëw. Nit nag amu leen dul bësam, kon bu ma defalee lu toll noonu, ah su wootee aussi mën nañ def lu bañ a wuyu ji nga nag jaboot ñoom, waaw.
Mais sa xol sedd na ci li nga fekkee fii tey?
Macha Allah, franchement sama xol sedd na trop, parce que sa waay moom bu amee mu woote ñëpp wuyu si ko, loolu sedd na xol, parce que bu amee ndam rek am nañ ndam, ñëpp islam am na ndam.
Kontaan naa, Ndour.
Dégg nañ baax, ñu ko delloo bu baax. Ah ci ngeen nekk aussi, yàlla na Yàlla dafa sutura la yëkkati leen ba média bi doon loo xam ne lu international la, ba mu am loo leen loo xam ne daal lu koy seen jot la. Jërëjëf, ok, jërëjëf.
Ci kilifa diine yi nga xamante ne teew nañ fi, tonton Medoune, ma toog ak sëñ Moustapha Thiandoum, borom Mbuur, di ku Yàlla baaxal, macha Allah. Maa lay ziare, kilifa gi.
Alhamdulilah, ñu ngi dellu ziar soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wàccee sa wàccuwaay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa digganteeg Sadbou Samb, ndax Mbuur nga dëkk, Mbuur la dëkk.
Waa Mbour laa dëkk, maa ngi Mbour. Sadbou moom yàgg nañ, muy xale bu baax, di ko yaru, di ko xam ne dara ñoru ko lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ko moso ñor depuis bi mu nekkee ndaw ba tey, loolu rek moo ko ñor, ndax ku ko xam-xam ne baayam mooy Mbaye Ndiaye Samb. Kon ni mu mel nekkul lu jomb, dañ koy ñaanal Yàlla rek, incha Allah rabbi, fi mu bëgg a àgg Yàlla na fa weesu, incha Allah rabbi.
Kontaan nañ kilifa gi, kontaan nañ.
Waaw, alhamdulilah, yal na Yàlla kontaan, yal na Yàlla kontaan ci jotaay bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokku leen, yokku seen télé, yokku mboolem jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, incha Allah rabbi, barakallahu fiikum.
Nag du ma la ko présenté ti, sa xarit la, di sët si Cheikh Djily Sougou waa daan di Cheikh Serigne Touba. Kilifa gi, damaa bëgg nga wax waa Sénégal yaay kan. Man dama la présenté, damaa bëgg nga wax waa Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Madame Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di kontaan. Waaw, tey moom damaa kontaan. Bi ma njëkkee kontaanee mooy sama xarit bi ma gis tama gëj kaa gis, muy Medoune Diouf. Di may kontaan bu baax a baax ci site bii nga xamante ne moom la yor di ci liggéey l'islam, parce que gis naa ne saa su ne, macha Allah, mi waxi diine rek lañ ci wax ak li nga xamante ne mooy intéressé réew mi. Tey nag damaa ñëw fii ci bis bii nga xamante ne sama bisu xarit la, muy Sadbu Samb, woy juróom Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, di sama wëllëre wajur Sëriñ Mama Sougou. Ku nekk xam ne sëñ Mbaye Ndiaye Samb fi mu njëkk way bokk na ci way yi mu njëkk way Sëriñ Jiir Waadaan bokk na ci. Kon kóllëre googu moom fi indi tey jii. Sadbu nag di sama xarit, di sama lépp, may dégganteeg moom, di waxtaan ak moom, lépp loo xamante ne mi ngi ci dugg ñaare mu ci waxtaan ak man, muy ku baax ku yiw nag, macha Allah. Jërëjëf, di leen nuyu, di nuyu ñëpp rek, macha Allah. Moo tax ñëw naa ànd ak mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel, ak samay mbokk ak samay xarit yëpp, macha Allah. Jërëjëf, ndax bis bi moom dafa rëy ci man lool, ndax Sadbu boole gi ma ci boole dafa rëy ci man trop, macha Allah. Jërëjëf.
Kontaan naa Sougou, kontaan naa Sougou.
Waaye jërëjëf soxna si Guèye, yow moom da ngaa bokk ci kër gi, ndax diggante Cawaan sa maam Mar Kumba Guèye ak Serigne Jéeri Waadaan, kóllëre gi nga xamante ne amoon nañ ko muy diggante Cawaan ak Waadaan, ñu ngi lay nuyu bu baax. Jërëjëf, jërëjëf Guèye, ngay sama soxna di sama lépp, macha Allah, jërëjëf.
Ana Papi Gosé avenir.
Papi mi ngi fi borom Kaolack.
Papi air bi mooy airam day ñëw. Papi fii laa bëgg mu ñëw tey. Waaye ana soppe Yonent bi, loxo ca kaw, yokkal ma micro bi. Ndeysaan Fatou. Ndeysaan Badiane Thioub, maa ngi lay jaar Fall. Mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan. Mamadou Abdallah. Sango sango yaa ngi Yàlla xayru naas aw na sunu bàjjen Adja Issa Sène ñu lay ziar seen bàjjen. Sango sango yaa ngi Yàlla xayru naas. Ndeysaan.
Sama ma Alaaji Lees Mori Cuun, dégg nga lii?
Lii la di ci guddi gi sa maam ñu jox ko ci cëram, muy Alaaji Demba Jee Njaay ak Badara Njaay doomam. Loolu day la sama doom ji def Samb Seex Saad Bu. Loolu moo nu indi maak sa maam. Délégation baa nga fee, ñoom Alaaji Sumaare ak maam Xuja Cuun ak Faat Saw Njaay. Délégation bi yëpp mi ngi nii ci gannaaw, ñëw na, ñëpp a ñëw fii day toj.
Maam Lees.
Man ak tonton.
Maam Lees, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf. Maa fii dama ñëw, gëj naa sax ci lii, waaye Alaaji Demba Jeey Njaay moom la Saadu Cheikh Saad Bouh Samb tuddee guddi gu rëy gii, ni ma il faut nga jóg dem ànd ak xale yi. Ma ànd ci, ma ñëw nag ci ndigalu Badara Njaay ak Daara Bay mi nga xam ne mooy seen taaw. Ma ñëw fekk ci guddi gu rëy gii di Cheikh Saad Bouh Samb jox cër Alaaji Demba Jeey ak njabootam gépp ci guddi gii, duma mën lu dul teew ci.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar Jimbira.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Tey nga ñëwal Sadbu.
Ah.
Ma ne tey nga ñëwal Sadbu sarak.
Waaw, Sadbu ci ñun la bokk. Bàyyam suñu kër la jàng alxuraan. Sama maam lañ ko joxoon, moo fi indi. Jërëjëf rek, kon loolu day na sëkk, baax na waaw.
Nga ne kii.
Surtout maam Cheikh Jimbira la. Cheikh Mamouri Jimbira papaam la, mooy doomu Sidi Bouye Jimbira ki nekkoon xalif te gaañu bu yàggul. Foo ñoom ñoo yor Mbaye Ndiaye Samb 1958 ba léegi. Léegi nag moom looloo ko tax a ñëw représenté waa kër maam Cheikh Jimbira, waa kër ñoom maam Cheikh Mamouri Jimbira.
Am na solo li mu wax, am na solo ndeysaan. Ba pare sama borom kër nee na xaritam nga.
Waa Médoune, Yàlla moo ñu boole. Dama defoon, defe naa xaw nañu ñoo bokk liggéey tuuti, mais Sadbu nag dafa di koo xam ne ci kër ga la bokk. Bàyyam yaroo fa, jàng fa alxuraan, jàng fa woy, jàng fa xasida. Looloo tax ñu teew fii. Jërëjëf, alhamdulilah. Di nuru Médoune bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla fay.
Kontaan nañ baax Jimbira.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ba tey tonton Médoune, ma taxaw ak Tida di sëtu yonent bi. Tida, noo def?
Maa jiitu si yow.
Ziar nañ la.
Dooli ziar, dooli ziar, dooli ziar.
Tey guddi gu toll ñuy njukkal sa maam sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo tax ñu sàkk ñu tey.
Xam nga nag Sadibou, sunu diggante dafa yàgg. Papaam la woon ak sama maam. Sama rakku Sadibou, sama maam lañ ko tuddee. Xam nga loolu ñu dellu si ñun ñu mënuma si wax daal, day sama xol day tooy, ndax kii dafa am fu ñu féete. Sunu guddi gi ñun ñoo ko moom, ñun waa Mbour. Fier d'être à Mbour, dëkk Mbour mu bëgg ñu.
Ndax ba nga dugg see dafa ne nañ la utal fi nga toog, maanaam wane cofeel gu mu am envers yow seen diggante.
Déggoo li ma la wax, kóllëre gi du man ak moom. Sama maam la woon ak papaam. Sama turandoo maam mu ngi seen biir kër. Moom maak moom suñu kóllëre doo koy ñëw. Mu nekk sama nit. Moom bañ na ko ba du jaar sunu tur, ay dara rek lay wax. Dafa neex si xol nga xam nit ku la bëgg. Dañu naan lu ko Seydina Muhammad, ku ñu bëggal Seydina Muhammad ñu bëgg la. Kii dafa baax daal, loolu rek lañ mën a wax si moom, nit ku baax la.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ, di nuyu Medoune, Seeri Medoune, ah sama góor, sama xarit.
Xayru naas bismillah ma jël ma ñi jëme ko ci jëmm ji waral sunu jëmm yi Yàlla ko tànn na mu ko teg ko te sax du jaasi bàyyi ka jamono la lamboo Soxna Xadijatu, Soxna
Jàng yi commencé ko waxtaan nag waa Grand Théâtre, nee nañu tey suba dimanche la, kenn liggéeyul, dañuy dem ba 6 heures du matin, dañuy gàmm.
Yow loolu dalu la gore nga Alwali Maane Njaay sagal nga ku musa ànd ak yow sigina.
Waaye ana soppe Sëriñ Fall Wali.
Sama fi kolore jafe na. Yow loolu dalu la gore nga Alwali Maane Njaay sagal nga ku musa ànd ak yow sigina. Day topp kolore mbokkam yaa, day topp kolore seexam yaa, dafay topp kolore taalibeem yaa, ku musa ànd ak yow sigina. Sëriñ Bamba ni day topp kolore mbokkam yaa, day topp kolore seexam yaa, dafay topp kolore taalibeem yaa, ku musa ànd ak yow sigina. Sëriñ ni nga bokk ak Seex Mafu borom Ansaar, ni nga bokk ak Seex Sidi Buya Saadana, ni nga bokk ak Seex Mado Aydara, ku musa ànd ak yow sigina. Na nga bokk ak Sidaati Sharafa, foo mën a toll di sàmm kóllëre. Alwali Maane Njaay sagal nga ku musa ànd ak yow sigina. Fu njabootam féete mu dem fa, te du sa adiya wareef la, moom dafay toppatoo njabootam. Alwali Maane Njaay gore nga, yaa ko yelloo adiya, waaye bu dajeek yow teral la. Soxna ñaan moom dafay njëkkante teraanga aña. Alwali Maane Njaay gore nga, yow yaa ko yelloo adiya, waaye bu dajeek yow teral la, moom dafay njëkkante teraanga. Alwali Maane Njaay gore nga, fu safara jugee mu fay ko, moo na ne bu aalo ñu yëg ko.
Tonton Medoune, ma taxaw ak ay sangu Sadbou nga xamante ne ñooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sadbou am fu mu leen teg, ndax lu muy def ñoom lay jiital. Waaw, waa 100% Cheikh na Cheikh Sadbou. Sadbou bëgg leen, fonk leen, di leen tatagal chaque jour. Aïdara Chérif, ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu ziar, soxna si. Ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la fay.
Seen digganteeg Sadbou duma leen ko laajati, waaye kóllëre gi ci dox ba tey mu koy firndeelaat.
Macha Allah, dañuy am mbégte bu baax di sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw tey si bis bi nga xamante ni Sadbou Samb moo koy sargalee Chérif Alwali Mané Ndiaye, di sëriñam, di wasilaam. Di si am mbégte bu baax, macha Allah, di rafetlu tamit taxawaayu Sadbou si tarixa xaadiriya, Ndax ñun ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu am. Kon képp ku jël tey sëtam di ko sargal, ñun njabootu Cheikh Saad Bouh nga sargal, di si am mbégte bu baax saa su nekk.
Macha Allah, am na solo. Ngeen ànd yéen shérif yi tey ñëw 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 jëmmal Sadbou. Tey yéen a fi teewal seen maam. Tey ku leen gis rek gis na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen am cër boo leen jox Sadbou. Tey ba ngeen gisee Sadbou def lii mu réussir, lan la def ci yéen?
Macha Allah, xanaa am mbégte rek, parce que Sadbou ginnaaw ay waajuram, wasilaam bi moo ko encadré, muy Chérif Alwali. Te ñun képp kuy sargal Chérif Alwali rek, ñun nga sargal njabootu Cheikh Saad Bouh ñëpp tey ñëpp teew, macha Allah. Même ñi fi nekkul tamit yónnee nañu ay ndaw pour ñu teew si bis bi.
Yéen a ngi waajal li nga xamante ne mooy bésu 100% Cheikh Sadbou bi, kañ la?
Incha Allah ñu ngi koy waajal samedi 12 mars. Fii lañ ko fas yéene defaatee muy Grand Théâtre, incha Allah. Di si invité jullit yëpp, di wax ni tamit guddi googu Yàlla ak Yonent bi ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek mooy ñi ko moom. Jërëjëf soxna.
Tonton Medoune, dégg nga, macha Allah, dañuy ñëw tamit. Waaye Chérif, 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 dañ la koy ñaan rek, dañ la koy ñaan nga sànni si ñaari kàddu rek, ndax Sadbou dalaa bëgg, daa am fu mu la teg. Ziar naa la.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar, di nuyu Sénégal yëpp.
Ñu gis ni Sadbou ba muy ibbi programme bi tey yow la ibbee, way la way sa maam, way seen diggante ba mu lay wayaat ci beneen way wi di wax li nga xamante ne mooy kóllëre, kóllëre gi dox sa diggante ak Sadbou Samb.
Waaw, loolu yëpp yàgg ak ngor moo ko waral, yàgg ak ngor ak sàmm sa kóllëre. Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Jërëjëf, maa ngi woo ñëpp le 12 mars, suñu bis fii ci Grand Théâtre. Sama doom baay, sama xarit, sama frère Cheikh Mahfou Ansar di ko woote, maa ngi ciy woo jullit yëpp. Jërëjëf.
Jeex na, mi ngi noonu. Gis nga Chérif Alwali Mané Ndiaye wax na ak rakkam, wax nañ ci turu Chérif yëpp, macha Allah, kontaan naa, jërëjëf.
Alwali Maane Njaay sagal nga ku musa ànd ak yow sigil nga.
Tonton Medoune, ma taxaw ak nag koo xamante ne àddina xam nañ ko, Sëti Seex Yirim Ndumbaan Seck bala ko du mane mbaay la, waaye Mouhamed moo Alaaji Cheikh Seck la, tubaarikàlla macha allah, bokk ci fu baax. Mouhamed, tey damaa bëgg boo nuyoo pare nga nuyoo ni ngeen nuyoowee ngeen pelloo ko yàgg sa màddaakat bi nii.
Waaw, soxna Jami Gueye, yow dañ lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Yàlla na la ko Yàlla defal. Yàgg sa caméraman bu baax bi, yàlla na leen Yàlla barkeelal barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nuyoo bi moom mooy yonent bi rek, mooy géer ga nga xam ni c'est le désir de Dieu parmi tous les humains. Yàlla tànnul kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee Yàlla bëgg la, da nga koy bëgg rek, ndax buy buntu Yàlla moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa la wax.
Moo tax ma ne ka nabey yaay sama yonen.
Ala bayti aminatan tuyurun manaqiruha.
Géeru géer ñeey way naa la.
Wajnaqatiha min al yawaqutil.
Nabi sunu yaakaar kay nga jàlle ñoo.
Rijalan waqafu fil hawaa'i bi aydihim abariqun min
Su guddi jotee ba ñëpp yi nelaw.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dunu nelaw ndax mbëggeel.
Il a tous les attributs de la perfection moom
gi ñu am ci yow kay nga jàlle ma.
Et il a le plus haut rang dont le secret duquel émanera tout secret, toute assistance moom Muhammad.
Bi nuuri ya daw ma fil kawnay.
Moo dégg tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat.
Woot yali baada sirawnay.
Mooy maamu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mooy maamu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, mooy maamu Cheikh Naama moom Seydina Muhammad.
Jaada wa yonen.
Boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow juróomi yoon moom Seydina Muhammad.
Ayonen jaada alayhi bil xitaab wa suwar.
Boo jullee ci moom juróomi yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon moom Seydina Muhammad.
Tafaddula lana alxiyaami wa sujud.
Boo jullee ci moom 1000 yoon, sa yaramal aramal safara moom Seydina Muhammad.
Jaalo imaami rusulil kiram.
Kon baabil ilaa lima bil xalqi wal aati moom Seydina Muhammad.
Fil masjidil aqsa wa fi kullil maqaam.
Xanaa xamoon président bu doon am ci àddina, yonent Yàlla Muhammad lay doon.
Jaalo yonent bi.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na jaalahu fal na ko.
Jaalo wasilatul anami.
Mooy sangu mbindeef yi moom Seydina Muhammad.
Waxasoo bil azami al azami.
Yàlla jagleel na ko gën gi màgg jagle.
Daama yonen.
Kon mooy huwal muraadu min jamiil xalqi Muhammad.
Huwal mukarramu biiti sabxi yow Seydina Muhammad.
Huwa siraaju fi sama wal ardi Muhammad.
Huwa siraaju yonent bi.
Huwa shafiu kullina wal baadi Muhammad.
Huwa siraaju fi samaa'i wal ardi.
Huwa shafiu kullina wal baadi Muhammad.
Huwa alladi u'tiya ma yashaa.
Moom la Yàlla jox lu ko neex Muhammad.
Medun balaak may sa bala ko du maane mbaay.
Yàlla Yàlla fay la jami.
Jëri ma ci mbey saaxa yaa nga lambaay.
Yàlla wéral la ci barke Seydina Muhammad.
Jëri ma ci mbey saaxa yaa nga lambaay.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko defar ni ko amruhu min as-samaa'i.
Xutbu rabbaani saahibu saxaayi.
Xazaa'inul amwaali.
Fi jumlatil ayaami wal layaali.
Mu dee ba mu am 12 fan ñu sulli ko muy ñàkk moom.
Jëri ma ci mbey saaxa yaa nga lambaay.
Moo dégg jërë yu ga anta nu ngaan bakkar kodd lat fay ne la ndamba.
Medun balaak may sa bala ko du maane mbaay.
Na Cheikh Saad boo ko bokk bàyyi ko mu daanu xam moom Cheikh Irim.
Medun balaak may sa bala ko du maane mbaay.
Mu ne ko loo gis? Mu ne ko gis naa 313 géeju leer.
Yirimo yirimo yirimay sama.
Mu seexal ko def ko xutbu rabbaan ci saa si moom Cheikh Irim.
Ay waay am di pro ziarat naa leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, sama xarit baa ngi.
Tonton Medoune, ba tey ma toog ak sa xarit ba borom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ak aéroport.
Benn dëkk ñaari gaar, benn dëkk ñaari aéroport.
Ñaari aéroport.
Thiès di Kajoor, dëkku Lat Joor, suuf sa du suufas Joor, Lat Joor taawloo maa Joor, ñu koy bàkke kor joro Joor te jeg ta ba xal la. Mbuur Thiès la bokk te fa la saat ba jógee. Ma ne Mbuur Thiès la bokk te fa la saat bu jógee. Waaye da ngaa ànd ak sama xarit bi nga xam ne ma koy xeetaan du ko bëggee, muy doomu géwél pire. Médoune mi tabarkàlla macha allah, c'est le xalif général kulli caméraman. Loolu man bir na ma. Kon bu ñu ñëwee fekk ko fii tey Grand Théâtre namoon Saad bu nga ànd ak moom ci bis bi nga xam ne tabarkàlla macha allah muy delloo njukkal baayam bi nga xamante ni tabarkàlla macha allah moo daan xar tant yi di ko toj. Kon bu Saad bu dee toj tant yi tey muy tojaat Sorano, tojaat Grand Théâtre te fa seenee toj Bercy, du ñu ñaan Yàlla du Yàlla guddal fanam rek. Looloo ma indi tey ànd ak waa AMS nag, association des mamans de Sadou ak soxna Astou Diouf. Waaye nag tabarkàlla macha allah di nuyu di sargal bu baax sama jigéen Fat Sané, jigéenu Antoine Félix Diome mi ngi fii teew.
Am na solo.
Macha allah.
Macha allah, ñu riis ñu am maanaa rek ngay àndal. Waaye boo miinee Saad bu miin ay tantam, tey nga ñëw sunu papa Mbaye Ndiaye Samb, place bi mu daan toog vide, ñi mu daan àndal wéet, lu mu lay def?
Yaram dina daw, waaye dañuy faral di wax ku jur doom deewoo. Xam nga aal ga nga xam ne fa la sunu baay bi daan yóbbu ci nit, Dañ ko daan wax boo màggatee baa nga tukki ku la remplace dana jafe, waaye yaakaar naa ne yaakaar gépp gis naa doon triste na nag, lépp jeex na. Ku ne xam na ne doon na baayam, te it dafa doon baayam ci lépp nag, ci fent, ci baat bu neex ma ak ci yëngal ak xam ni ñuy defee ambiance. Waaye nag baayam tabarkàlla macha Allah, neexut a dab, lu ne def na ko ci. Cheikh Diop Mbaye mii tey nga xamante ni ku ne ràññee na ko ci jàng, keroog bañ koy ngénte Cheikh Mbaye ko doon jàng, tant ba débordé ba miir bi nga xam moo wëroon kër gi daanu. Kon Cheikh Diop Mbaye bu màggaatee nekk jàngkat du jaaxal kenn, waaye baayam lu ne def na ko ci tant. Da nga daan gis ku départ dëkk ak dëkk di ko seetaani. Loolu nag wéet na tey bu ma bi saat bu woowee àndandoo bu baax bi sunu baay, yaram dafa daw, dafa jooy, waaye du ñu mën a dul ñaana ko rek, ndax fa mu tëdd tey gis na ni doomam ji nekkee te tabarkalla macha Allah mi ngi ci yoon woowu, te loolu rek lañ doon ñaan Yàlla.
Waaye tey ki ma habillé nii di Jadida Couture, di Sofia madame Mbacke mu Ahma Mbacke mu Cheikh mu Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, damaa bëgg nga wax ma ko lu baax.
Yow da ngaa gaja mboore li nga sol gaja mboore. Xam nga man damaa gëm sañse, sañse du doole. Dem jënd ay 150 000 traseli tey yenn ku ci ne yaa ngi koy door yëkkati nga ca door ko li nga sol koo ko door mu daanu.
Madame Mbacke moo ko jox.
Balay sa bu rek sëriñ Mbacke ak maaram kooku Ahmadou Mbacke Noreyni borom ñaari leer yi, xam nga borom ñaari leer rek bokkal borom benn leer. Ñaari leer la boole rek xëpp la ko moo tax nga leer nañ.
Madame Mbacke maa la may loolu. Tonton Medoune kii ma toogal mooy turandoowu borom jumaa ju mag ji bi ci tukki bi yàgg bi, sëriñ gu baawoon gi, kookoy Ahmadul Xadim moom lañ la dippee.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli Seydina Muhammad sangu-sang yi, dañoo am mbégte, ndax li tax nu am mbégte mooy Sadbu Samb. Sadbu dafay nit ku amub yar, ami teg nit ku Yàlla baaxal. Man Xaadim Samb génne ma heure bi yombul, waaye nag Sadbu nu may def diw joo gis nam la defa tax. Sadbu day nit ku baax, amub yar, ami teggin. Tey mbooloo mu bëri dajee fi, te xam nga ni suba la sërif Cheikh Aya di ñëw Pikine Talib Mag. Cheikh Aya, waaw, Cheikh Aya suba lay ñëw Pikine Talib Mag, di ñëw ko Cheikh Aboubacar Doucouré, di papa Yacine Doucouré. Suba fa lay ñëw, moo tax ñu nekk ci préparation bi di ñëw fii ci Sadbu. Yacine ni ma ak Xaadim doomam Xaadim Jaañ ni ma demal nu ca Sadbu Samb, ndax ñoo fa waroon a teewaay lii mu tombel moo tax. Sadbu Yacine a ngi koy nuyu di ko sant, Cheikh Yacine Doucouré mi ngi koy nuyu di ko sant di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Xaadim Jaañ tamit mi ngi koy sant doomam, mi ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñoom danoo amul lu dul kër ni Seex na Seex Sadbu. Kon bu Sadbu defee lu mel nii ñu tudde ko Seex na Seex Sadbu, mu dajee fee xayma Seex Aya bi, Adama ni lii fierté la.
Père Junior di rax si Ablaye Mbaye Peex, jaar naa la.
Maa ngi lay fay soxna si, di wax tey bis bi ñëpp kontaan nañ ci. Guddi Seydina Mohamed, Sadbu Samb jël ko dara jaale ko sunu mag Alaaji Ablaye Mbaye Peex, géwél yëpp ñëw tey, suñu xol sedd na. Waaye nag dañoo ànd ak jàmbaar joo xamante ni surtout Cheikh day Calaw la, muy Cheikh Ngourane. Sadbu jël bis bi duppee ko ko, mu boole ñu soxnaam ñu ñëw tey. Daal li ñu mën a wax mooy kontaan nañ ci yéen, kontaan ci Madoune, di wax yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, mais ba yaa ngi waaj bisu sëñ Fallou. Dem rek.
Li nekk dafa sérieux, guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maay meeru Madina, meeru Madina kuy dem Makka ren di nga jaar ci man, loolu Yàlla dogal na ko. Jibi Gueye, man doxalatuma la di léegi, da ngay régler rek.
Bàyyil moo boobu.
Non, du ma ko bàyyi ndax Médoune daa mën a wor. Borom télé bi ñuy waxal daa mën a wor, waaye nag bis boo amee télé nag ma jël, pare naa pour liggéey ak yow. Waaye tey Sadbu Samba ñu dajale fii guddi Seydina Mohamed, ra sant Serif Alwali Maane Ndiaye, ñuy sant wa taalibe maam Cheikh Cheikh Sadbu yi, sant waa kër Serigne Touba yi, sant waa kër Seydi Alaaji Malick yi, sant waa lu Ñaseen ak Layen ñëpp. Tey tarixa yëpp a fi daje, dañuy sant lu mu mën ren Yàlla na mën déwén nu ko mën. Di sant nag Médoune sa jëkkër ji, di sama xarit, di sama doomu ndey, di sama wóllëre, Yàlla na eggale. Jami Gueye, Yàlla nga taawloo maas boogaa.
Doon na
Et puis Pape Camara ak Moussa Wane aw ma seen fay. Suñu wàññee saal bi, suñu ma wàññilee saal bi, Pape Camara ak Moussa Wane a tax. Moussa Wane, maa ngi lay gërëm bu baax, aw ma sa fay. Les amis, maa ngi ñëw, xaar leen ma, bu leen bougé de, taxaw leen.
Waa kër Maam Mor aw ma seen fay, Maam Mor Fay, waa kër Maam Alsaan Fay, ndeysaan.
Nabi naa la sarafa
yokkal ilay.
Yaa meññ deretu Seydina Muhammad. Lee sabab nga bëgg Rasulallah Seynabu doomi Yonent. Ni nga bëgg Rasulallah sabab na bu ñu ko taggee da ngay daanu. Bëgg nga Rasulallah Seynabu bintu Rasul al Mustafa.
Yaa ngi cool.
Kii
Jaar naa la, nice.
Nabina Sarafa. Maami Ummul Badri, maami Ummul Badri,
Badri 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 ay dara.